إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, waaye di leen ndokkeel ci fan yu barkeel, fan yu màgg yu ñu toll, mooy fan yu weeru koor. Ci fukki fan yi nga xam ne moom lañu nekk, mooy fan yi yërmande borom Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla na làmbeenu ci yërmandem ju yaatu jooji te kenn bañ a des. Waxoon nañ fi ñu daanelee keroog, gannaaw bi ñu tuddee farata ak ay sunna ak yu ñu sopp ak yoo xam ne baale nañ ko ci koor ak yenn ci yi nga xam ne mooy yàq koor. Ñu daaneloon ci maam Cheikh al Xadim radiallahu anhu, xasida wala bokk jàngale yu bare bare yoo xam ne def na ko ci weeru koor, ak déyaale yu bare yoo xam ne nee na ci weeru koor la ko def ak borom bi subhaanahu wa taala, waaye ak ngañaay it yoo xam ne ak may yoo xam ne garaat yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko ràngal ci biir weeru koor. Boo xoolee da nga gis ci wax jooju danay faral di wax naan naajaytuhu, léeg-léeg mu ne ataani. Waaw, bu ne naajaytuhu rek dana ne kaafatuhu, dana ne ardaytuhu, dana ne jaalastuhu. Mu ngoog. Léeg-léeg mu ne majjadtu rabbi, wala mu ne xamidtuhu, léeg-léeg mu ne sammaytuhu wala yammamtuhu. Maanaam daal xeetu jege ak déyaale ak taqoo gu jaam di defal boroom rek, nee na weeru koor def naa ko ci. Moo tax daan wax na sax shahru ramadan haza, léeg-léeg mu ne weeru koor wi, wala mu ne shahru ramadan zaak, zaak weeru koor woowee. Mu ngoog, daal di continuer wax ca la nga xam ne moom la ca déyaale ak borom bi. Waaye mu ne jamono bu ne déyante naag borom wala kaafatuhu, neexale naa sama borom. Borom Yàlla nag du ku ñuy nax, waaye ku ñuy mënees na koo neexal. Ardaytuhu, gërëmloo naa ko, maanaam def naa won ko loo xam ne gërëm na ca, wala gërëm na ma ca, gërëm na jëf ja. Jaalastuhu, toog naa ak moom, am naa audience ak borom bi, maanaam toog naa ak moom. Ndax képp ku ubbi alquran booy boo nga yëg ne yaa ngi toog ak sa borom Yàlla, waaye yaa ngi wax ak moom. Waaw, mu ngi wax, yaa ngi tontu. Mu ne majjatuhu, bàkk naa ko it, kañ ko, rabbi moom sama borom. Xamituhu, sant naa ko, waaye sammaytuhu, tudd naa ko turam yi lu bari, waaye yemamtuhu, jëng naa, dox naa jëm ci moom itam. Waaye yooyu yëpp da ngay gis moom itam tontu yi di ñëw fépp fu mu ne naajaytuhu rek ne ataani, sama borom jox na ma. Mu ngo ataaniya, sama borom jox na ma lu ma doon sàkk, wala xaadaliya, woo mat na rëgët jëme fi man min muharram. Léeg-léeg mu ne ci weeru muharram, moo weer yëpp, weer yi suñu borom Yàlla yëpp rek da ci muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, ba fukki weer yi ak benn jeex. Benn weer wu ci nekk rek ak lam ca fam ca jaar ak borom subhaanahu wa taala. Waaye mu ne itam bis yi nga xam ne moom la Yàlla sàkk yëpp, muy juróom-ñaari bis semaine bi, jële ko ca dimanche wa fi ramadana. Ko defee léeg-léeg mu naan comme noonu ñu ko waxee ramadan zaaka wa ramadan haza. Bu ko defee kon yow yi nu nit dañ ci war di deeyaale ak di ci tudd borom bi, waaye di ko ci bàkk, waaye di ko ci sant. Mu ngoog, ak di deeyaale ak moom baax a baax a baax, rawatina nag fu mu wax ne daay toog ak borom bi foofu mu alxuraan moom képp ku ko ubbi rek booy nga yëg ne yaa ngi ci audience sa borom Yàlla, yaa ngi wax wala mi ngi wax ak yow. Waaw, moo tax mu ne weeru koor daal nañu yëg ñun ñëpp ne dafay raxas, dafay nettoyer yaramu doomu aadama, waaye rawatina nag jullit bi mooy gëm ci lépp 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 loo xam ne ay taq-taq la ak i tilim la, da koy raxas moom koor ak weer wi yëpp. Wa yutahhirul quluba tathira, fu mu fekk xolu jullit itam dana ko laabal ba mu laab ci mboolem ay sew sew ak i bon bon ak i taq-taq. Mu ne ramadaana li ramadaana, loolu ngeen def sallallahu waxoon nañu ko, nee na weeru koor wu nekk ak morom ja kafaaratu lima baynahunna. Bu jullit bi wooree weer wi ba weer wi dellu si déwén, na yëg ne bu umee weer wi rek na yëg ne borom bi Yàlla sippil na ko lim fi def ay bàkkaar yëpp li fi dox ci diggante bi. Naka noonu it wa am Salman ab saxaabi radiallahu anhu, Salman ibn Salman al Farisi, doomu Perse la. Salmaanu minna, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Salmaanu minna ahlal bayt, Salman mii de du fi doxandéem, fi noonu la bokk, ci sama njaboot la, ci sama ñoñ la bokk, ci sama waa kër la bokk.
Mu ne Salmaan nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na ci sun biir bis keroog bi baraxlu wi di jeex, ñu séentu weeru koor ba ne weeru koor teru na, kon baraxlu jeex na. Mu ne keroog Yonent bi wax nanu ne aw weer ganasi na nag, weeru màgg, weer wu Yàlla barkeel, ak guddeen ci goo xam ne moo gën junni, genn guddeen ci gu gën junniy guddi, junniy weer. Mu ne weer wooru woowu kooru farata farata la ci jaam yépp nag, képp ku ñu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Kon ab jaam du fasante ba mu noppi di firiwaat kóllëre googu ak pacte boobu mu siñante borom Yàlla subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ab jullit bu ko xasee ba wax sañatuta fooye diine, sañatuta fooye farate ay farataam, sañatuta fooye ponk lislaam yi bokk yi. Mu ne kon weer woor weer woowu farata la. Mu ne wa xiyaamuhu tatawwuan, mu ne naafila ak taxaw yi ngay taxaw di naafila guddi, nee na tatawwuan coobare la gu jaam bi di tegoo. Waaye nag man taqarraba fihi bi xasla, moom ñu def sala samay wax ci fin baraxlu wi terutel weeru koor, képp ku jege sàkkoo jege sa borom Yàlla ci benn jaamu Yàlla, genn baax goo def ci xeeti mbaax yi rek mu ngoog, wala nga def joxe ci genn ak farata, na nga yëg ne sunna soosu wala farata googu yi nga def yaa ngi mel ni ku joxe 70 farata wala 70 sunna. Kon genn ak farata wala genn ak sunna wala genn ak naafila 70 lay wecc ci biir weeru koor, ci budul woon weeru koor. Mu ne kon nag li ñuy wax promotion, kon dëgg-dëgg daal weeru moom dëgg-dëgg mooy weeru promotion, mooy weeru muñ. Mu ne wa huwa shahru sabri, mooy weeru muñ. Te muñ nag borom Yàlla subhanahu wa taala nee nag innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi xeyri xisaab. Muñ kat yi pur seen ak pay mooy bu ñu dajeek man duma leen régler, duma leen jàbbar. Kon aljana mooy seen cër, mooy seen ak pay. Nee na weer la woo xam ne weeru jàppalante la, ku loxoom jotul gannaawam, ku sa loxo jot sa gannaaw na la jàppale, ku mënul sa bopp bu amee mbokk mu mën boppam na la dimbale. Jullit yëpp nañuy geesuwante, waaye nañuy yëgante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa shahru yazdaadu wala yuzaadu fiihi bir rizqi al mu'min. Naa waaye weer la woo xam ne nag ab julit way gëm fu mu mënti nekk bu weeru koor jotee Yàlla dana yokk wërsëgam ak nu mu ko yokkee nag, xatta yastatiu ma la yaqdir, ba mu man lu mu mënul woon mi ne dafa xaati ci ay dépense fii saairu shuhur, ci yeneen weer yi nga xam ne moom la romb. Kon weeru koor ndekete weer la woo xam ne ab julit nu muy dépense wala lu muy dépense lépp rek na yëg ne mënu ko woon ci weer yi ko jiitu, waaye borom bi Yàlla subhanahu wa taala moo ci yokk wërsëgu julit way gëm bi. Moo tax mu ne fa man aftara saiman kaana lahu misla ajrihi, képp ku ci dogal ku woor ak noo ko mën di dogalee, façon boo ko mën di dogalee rek, ne da nga yëg ne am nga fay ca dogal ga nga fexe ba ki wooroon dog ci sa wërsëg, waaye lu toll ni fayub ku woor ak bisam boo bii nga ko dogal nga ko. Wa maxfiratun, ak njëggalal sa borom Yàlla, waaye da nga am tiyaaba itam. Wa itqun, ku goreel ab jaam ci ak moomeel. Nu ne ko mu ne nag ba mu yéen sallallahu alayhi wasallam waxee loolu ci fin baraxlu wi terutel weeru koor, xaalu saxaaba yi ne ko laysa kulluna yajidu ma yuftiru saiman. Ah, sa sang bi nekkul ne nag ñëpp a mën a dogal aji woor, ndax bari nañu seen loxo jotul seen gannaaw. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen ne leen hada liman hada sawabuhu liman yuftiru saim. Ah, lii nag moom sam nawle woor ba ngoon, nga woor ba ngoon, ñu jël lu toll ni la mu woor fay la ko, te teewut moom du wàññi dara ci ak fayam. Loolu moom ku dogal aji woor rek moo mën a am tuyaaba jooju. Mu ne kon nag ab tàndarma sax bu leen ko xeeb, wala saseb ndox, wala guuxub soow wala meew. Mu ne weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la, digg ba jéggalul borom bi la, waaye cat la goreel ak ngoreel la ci safara. Kon nag da ngeen bëril, mu ne fastaksiru fihi min arba xisaal yi, na ngeen ci góorgóorlu profité ci ba ci ñeent. Mu ne ñaar yi fexe leen ba gërëmloo ci seen borom Yàlla. Mu ne yeneen ñaar yi nag dara mënu ko wecc seen diggante ak seen borom lu ñaar yooyu rek. Ñu ne ko ñaar yi nga xam ne moom la ñu fexe gërëmloo suñu borom mooy ban ak ban? Mu ne shahadatu an la ilaha illa allah, seen pas-pas moom la waxoon léegi ci gannaaw ne képp ku ko xas ba wax moomatoo sa bopp, sañatoo lu bari, te fu la l'islam dabee rek da ngaa war a taxaw. Pacte la boo xam ne yéefar yi xamoon dëgg dëgg sens bi moom daawuñ ko gaaw a wax, mu ngoog. Kon nag jullit bu ko xasee ba wax te ab jullit nga la waaye da góorgóorlu Baatu seede boobu, pas-pas boobu, lu koy yox-yoxal rek bu mu ca dox, waaye nay góorgóorlu ci weeru koor surtout lu koy feddali, waaye lu koy gën a dëgëral ba ku ko gis xam ne kii daal dëgg-dëgg mi ngi dund laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Mu ne wat bu ñaareel bi mooy wa tastaghfiruuna rabbakum, ngeen bëri lool lu ngeen di def istigfaar, di jéggalu seen borom yàlla. Mu ne ñaari ci des nag nga xam ne moom seen diggante ngeen koy doxalee, dara mënu ko wuute lu muy moom. Mu ne fa tasaluuna allaha aljanna, ngeen di laaj yàlla aljanna lu bare bari, aljanna di leen ko ñaan yàlla, di leen ñaan yàlla tabal leen fa. Waaye nag wa ta'uzuuna bihi min an naar, te ngeen koy muslu ci sawara, na ngeen muslu sawara. Sawara day léeg-léeg sax moom ci boppam sax danay muslu aw nit, waaye na ngeen muslu ci sawara, waaye na ngeen di laaj yàlla aljanna. Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu saxaabi nee na inna abwaabul janna, bisu maanaam terute weeru koor, nee na ba keroog koor di jeex, aljanna ay buntam yépp ak bunti asamaan yépp def leen di ubbi ci bis ba njëkk wala guddi gi njëkk, maanaam guddi gi nga xam ne nee nañ weeru koor teru na, weer feeñ na, nit ñi fas nañ pour jàpp xëy woor. Nee na keroog bunti aljanna yim am yëpp dañ koy ubbi. Nee na asamaan it buntam yim am yëpp def koy ubbi, duñ ko tëjaat nag lu may dañ ne weeru koor jeex na, weeru koor feeñ na, nee na ñu delloowaat bunt yi. Lii nag kon ndekete ab jullit mën na ci am jot lu rafet ne bu ci dajeeg boroomam mën na tàbbi aljanna, waaye noonu ñu ubbee bunti aljanna noonu la ñu tëjee bunti safara, noonu it lees jëngee, noonu lees tënkee seytaane ci yàq ak faagaagal gi nga xam ne daan ko mën a gàllankoor jaam yi dox seen diggante ak seen borom. Naka noonu it kon ndekete aljanna dina yomb lool ci biir weeru koor, rawatina jaam bi nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci weeru, waaye di ñaan yàlla aljanna comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xutbaam boobu. Mu ne ab jaam bu jullee, bu góor, jaam bu góor wala jigéen, mu ne bu jullee ci guddi gu mu mënti doon, moo xam farata la julli wala naafila, mu ne def na ko bindal ci sujjoot bu mu sujjoot 100 wala 1000 sujjoot wala 1000 rafet rafet, 1000 tiyaaba, tabaxal ko ca kër ca aljanna. Mu ne kër googa nag la ca yéeme mooy kërug yaaxuut la. Yaaxuut nag mu ne suñu ko firee ngalam wala jamaa. Mu ne xamraa bu xonq cur. Mu ne laha 70,000 baab, dana am 1000 porte appartement yi. Nee na nag bunt bu nekk nag am na ñaari poignée yoo xam ne wurus lañ ko xoobee, mu wurusu ngalam. Waaw, yaaxuuta murashax la li kulli baabin misraani min zahabin murashax min yaquutatin xamra. Mu ngoog porte bu nekk dana am ñaari poignée, poignée bu ne wurus la ko xoobee ak ngalam, wurusu ngalam, waaye nee dañ ko tent bu xonq. Mu ne waaye itam julli googu nga xam ne julli ko ci ay guddi weeru koor, wa gufira lahu kulla zanbin, bàkkaaram bu mu am li koy jéggal ci sababi sujjóot yooyu ila axirihi. Noonu lañ koy toppee nee na ba keroog weeru koor di jeex. Kon ndekete weeru koor waxoon ne kafaara ramadan tarmidu, day màbbu jëf yu ñaaw, waaye day sippi kafaara, day far ay bàkkaar. Mu ngoog ci it njéggalal borom bi yàlla subhanahu wa taala mooy ci juddoo. Mu ne it wa kafaaratun li mislihi, def na ko sippi bàkkaar yu toll ni li nga xam ne yëkkatee def na ko ci ay tiyaaba. Mu ne walaha istigfaarul malaayika, mu ne ci jaam boobu it nga xam ne mi ngi pas-pas ngank kooram, nee na di julli guddi, nee na ne yëg ne malaayika yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi koy sàkkoo jéggalul fa yàlla. Istigfaarul malaayika yi nag jëm ci ab jaam, loolu moom dara du ko dëpp. Mu ne keroog ba jant xëyee mu jàpp koor, nee na keroog bis bu set ba keroog jant di sox. Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yàlla dana xool ci jaam, dana xool jaamam yi. Mu ne waaye kum dajal mu xool la bu bëtam tege ci yow, nee na bëtu yërmande la la xool keroog, te du la mbugal mukk, waaye du la mere te du la sànji ba faw. Te yàlla nag nee na guddi gu nekk na ci weeru koor am na ay junni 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 jaam yoo xam ne daf leen di goreel, yoo xam ne seen cër ak seen tàppuwaay sawara rek la waroon a doon, waaye nee na ci xormay weer wi ci la leen di goreel. Kon daal weer la wu bari ay yërmande, waaye weer la wu màgg. Moo tax moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bu weer wi daan dëgmal mu naan ko yaa xayra dayfin, xam naa ne gan gu mas a gane si aw nit, yaay gan gi gën ci gan ñi. Ata boo xam ne gan nga boo xam ne da ngay dikk àndaale bil bishri mbégte wala madadi ak may, mu ngoog di tëbbu jaam yi.
Ahlan, soyez bienvenue, dalal ak jàmm, yegseel ak jàmm. Wa sahlan wa tarxiban bila adadi, maa ngi lay dal, maa ngi lay tatagal, tatagal yu amutab lim, am fu mu dalee, lim ba am na fu mu dalee, waaye amutab yemukaay. Mu ngoog nan ko mazilta xaadi awtaarin, mu ngoog doo dañ mukk yow weeru koor, aaja bu ab jaam ab jullit am te yéenam sell mu faju ci sa biir weer, ci biir weer woowu yow gan googi. Mu ne koy weer la woo xam ne itam mu ne ko mazilta dayfan kariman zairan abadan, gan nga goo xam ne at mu jot rek nga ñëw buñ tollee ci jamonoom. Mu ne mukarraman, Yàlla ngi la ràng nga bari lool ay teraanga bi qira taati, waaye nag gan nga goo xam ne lépp lu la nit berndee de, lu may ay topp Yàlla, lu may jàngam alquran, lu may jàpp koor, lu may téye say cër, waaye lu may bari looy naafila, mu ne bernde ba des na. Mu ne kon nag dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati, ne dañu la bernde xeeti topp guñ xam rek dañ la ko bernde. Donc wasala di ak ngoy ak tuub ak ragal Yàlla. Ne ko nag mazilta mosoo dañ, comme ni ñu ko waxee léegi, maaxiya aw zaarin, di far ay bàkkaar, wa qaadiya awtaarin, foo fekk aajo mu faju. Mu ne ko nag yaay ki nga xam ne nag boo teroo rek seytaane yuuxu, ndax keroog la ñu génne ay jéngam tënk ko ak càllale sànni ko sawara ba keroog weer wi di jeex. Kon weeru yërmande la, seytaane amu ci cër. Kon buntu aljanna ci la ubbiku, waaye njëggalu suñu borom Yàlla ci la sëmbartalu ci jaam ñi. Yàlla na Yàlla defal nu ko ci biir weer wi ak biti weer wi, te Yàlla nangul nu jaamu Yàlla yi ak taxawaay yi. Ñu sant mbokk yëpp rek, tabaarakallah, di gën a soññ ñëpp rek ci xeetu topp goo xam ne rek am nañ ko rek, nañ ko def mu di bernde ci weer wi, ci xeetu dimbalante comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxee, ci xeetu muñ, waaye ci xeetu jéem a yokk suñu ragal Yàlla, waaye jéem itam poñe suñu ay cër, gën walbati leen walif lépp loo xam ne rek Yàlla gërëmut ko. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi def mutaaba darsu dimanche bi, di nuyuwaat di ziar bu baax a baax suñu mbokk moom yi ca Crous Bambey, sëñ Xaadim ak mbooleem mbokk yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ñaan Yàlla borom subhanahu wa taala Yàlla na def tawfiq ak taysir, may ñu wér ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu yeggale ak sago. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.